أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu ci seen canal YouTube Doomu Tayba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, waaye di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, weeru koor wi daanaka jeex na, mu ngi tàggatoo ñi nga xamee ne ñoom ñoo gëm Yàlla waaye doom ko woor te di sellal. Ndax tey jii lañu am 28 fan, ma ne tey jii lañu am 28 fan ci Europe ak li ko wër. Kon nag loolu mooy tekki ne weer wi daanaka jeex na. Mbokk yi nag, luy tàggatoo lu ne la ca gën ci li ñu war a wax, loolu moom mooy laa ilaha illallah. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mu mujj ci say jëf, kooku day daal di dugg àjjana. Kon nag fan yi nañ bëril di wax laa ilaha illallah, ndax baat la boo xamee ne daf lay dañal ci bokkaale, baat la bu lay yokk gëm Yàlla, baat la bu lay sellal, baat la boo xamee ne dangay yor sa caabi àjjana ci sa loxo, waaye baat la boo xamee ne yonent yépp moom lañu woote. Kon nag mbokk yi, laa ilaha illallah nañ koy bëril. Ma ne baat la boo xamee ne doomi aadama bi bu ko waxee dafay dañ ci bokkaale suñ borom subhanahu wa taala. Loolu ngay dégg buur di wax naan: wa is axasna misaaqa bani israila laa taabudu ila Allah. Demal ci surat numéro 2, muy suratul Baqara, aaya bi mooy 83. Kon nga gis mbokk mi ne suñ borom mu ngi wax naan: yow yonent bi jàngatal, yow yonent bi fàttalil bi nga xamee ne faslante nañu kóllëre ak waa bani Israël ne bu ñu jaamu kudul Yàlla. Kon loolu mooy tekki ne laa ilaha illallah boo ko waxee dañ nga ci jaamu keneen kudul suñ borom subhanahu wa taala. Ndax bokkaale, buur bi dafa wax ne bàkkaar yépp dinaa ko baale ba mu des bokkaale. Bokkaale moom parewuma sax pour baale ko. Loolu boo demee ci suratu Nisaa yi, aaye numéro 116, muy surat numéro 4, dinga ko fa fekk. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Buur mu ne man Yàlla dey duma baale bàkkaaru bokkaale, waaye lu dul loolu rek bàkkaar bi nu mën ci toll mën naa ko baale. Moo tax Abi Zarinil Gafaari yi daf ñoo nettali mu ne benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax ne: Abu Zarin, kaay ma wax la baat boo xamee ne boo ko waxee da ngay dugg àjjana. Mu ne ko lan la? Mu ne ko laa ilaha illallah. Mu ne ko doomi aadama bu ko waxee dafay dugg àjjana. Nabi na ko waaw. Mu ne ko même bu fekkee ne dafa sàcc wala même bu fekkee ne dafa njaalo? Yonent bi ne ko même bu fekkee ne dafa sàcc, même bu fekkee dafa njaalo. Abu Zarin bëgg lu gën a leer, mu waaxaat ko ne ko même bu fekkee dafa sàcc, même bu fekkee dafa njaalo? Yonent bi ne ko waaw waaw, même bu fekkee dafa sàcc, même bu fekkee dafa njaalo. Abu Zarin waxaat ko yoonu ñetteel ne ko yow mi Yàlla yónni, même bu fekkee dafa sàcc wala mu njaalo? Nabi ne ko même bu dee dafa sàcc, même bu dee dafa njaalo, su waxee laa ilaha illallah te mu dëggu ci moom, kooku bu deewee rek dafay daal di dem àjjana. Xadis bi boo demee ci Buxaari noonu nga ko fay fekkee. Mbokki jullit yi, baatu laa ilaha illallah doomi aadama bi bu ko waxee, loolu moom mooy tekki ne moom kat baatu tawxiid muy wéetal suñu borom subhanahu wa taala, loolu saxal na ko. Ma ne bu waxee laa ilaha illallah, loolu moom mooy saxal na ne amul kenn koo xamee ne moom lañ war a jaamu, wala amul lenn loo xamee ne moom lañ war a jaamu ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax buur wax ñu: Allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum.
Demal ci sootul Baqara, mooy aya 255. Buur ne Yàlla daal moom lañu war a jaamu, amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. Moom mooy ki nga xamee ne mooy aji dund, waaye moom mooy ki nga xamee ne moom moo am kàttan. Gis nga, boo jaamoo keneen ku dul Yàlla, moom démb la woon, tey, ëllëg dafay daal di dee, ñu dugal ko ci biir suuf si. Kon kooku lan la la mënal? Mënalu la dara. Boo jaamoo ku dul Yàlla, moom démb liir la woon, nekkatu tànk, di màgg ba doon waxambaane, di nag màgg ba doon nag góor gu mat sëkk. Kooku boo ko jaamoo ëllëg dafay daal di màggetaat, du mënal boppam dara, ñu daal di koy dimbali, waaye mu daal di fi jóge, ñu daal di koy dugalaat ci biir suuf si. Moo tax Yàlla ne: Allahu laa ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyama laa rayba fihi. Demal ci surat numéro 4, ay bi ma tudd nii léegi mooy numéro 87. Yàlla mu ne: man daal man may Yàlla, jaamu leen ma, wéetal leen ma. Li wér te wóor mooy bis dina ñëw, yéen ñëpp ma dajale leen yawmal qiyaam, ngeen daal di taxaw, ñu arrangé li ngeen doon jëf. Loolu nag sikk amu ci. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne: man qaala laa ilaha illallah muxlisan bil xalbi daxalal janna. Yonent bi nee na képp koo xamee ne dafa wax laa ilaha illallah te bi mu koy wax mu ngi dëggu ci xolam, nee na kooku buy dee rek dañ koy lalal tapis rouge, mu daal di dem àjjana. Kon mbokk yi, suñu fan yu mujj ci weeru koor, ñu ngi wax naan suba incha allahu taala mooy première bis bi ñuy séntu weer ci Europe ak li ko wër, muy ajuma. Buñ ko gisee daal di wori samedi, buñ ko gisul ñu daal di mottali nag weer wi fanweeri fan comme niñ ko jàngalee démb, ñu daal di wori li nga xamee ne moom mooy dimanche. Wa ala kulli xaalin, muy tey muy suba, fexeel di bëril laa ilaha illallah. Loo def ci lim rek dafay daal di baax. Gis na Abu Saïd al Xudri moom ak Abi Hurayra dañoo nettali, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dafa am ay baat yoo xamee ne da koo sopp lool, koo xamee da koy wax. Baat yooyu nag ñeent la: subhanallah, walhamdulillah, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar. Ñeenti baat yi suñ borom subhanahu wa taala dafa sopp lool ku koy wax. Moo tax benn bu mu ci tudd rek dañ koy bindal 20 tiyaaba, waaye faral ko it mooy ifaasel ko 20 bàkkaar. Boo ne subhanallah, ñu bindal la 20 tiyaaba, effacé la 20 bàkkaar. Boo ne alhamdulillah noonu, boo ne laa ilaha illallah noonu, boo ne allahu akbar noonu. Hadis bi boo demee ci Musnad Imam Ahmad noonu nga ko fay fekkee. Kon mbokk yi, suñ borom subhanahu wa taala moom moo njëkk a seede ne amul benn buur budul moom. Loolu bi mu ko seedee ba pare, malaaka yi seede nañ loolu, way borom xam-xam yi noonu. Kon nag ñun doomi aadama yi, bu ñu dëgër bopp, nañ leen jaamu Yàlla, seede ne amul benn buur bu dul moom. Ci làmmiñ lañ koy wax, tudd ko, waaye cër yi dañ koy jëf, waaye xol bi mooy li nga xamee ne moo koy fas. Demal ci suratu Ali Imran, surat numéro 3, boo demee ci aaya numéro 18, bu ak naan: shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Loolu Ali Imran la. Kon mbokk yi, nañ leen bàyyi xel ne wax laa ilaha illallah loolu baat bu màgg la fa suñ borom subhanahu wa taala, ndax Yàlla day amul benn yonente boo xamee ne yónni na ko lu dul rek nekkul ne baat bi la ñuy confirmer. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabuduni. Demal ci surat numéro 21, muy suratu Anbiya yi, soo demee aay bi mooy numéro 25. Kon nag mbokk yi, Yàlla na Yàlla def suñu dégg ak topp, Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu koor, Yàlla ñu Yàlla wan dëgg bañ xam ne mooy dëgg ñu daal di koy topp, moo ni ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan lañu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.